Di woowaat arbitre baa ngi leen di woowaat ci digg géew bi. Yan bu diis ak Bodi. Arbitre bi woowaat na leen. Arbitre baa ngi leen laaj. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre bi laaj na ay jugeem ndax pare nanu. Laaj na ko ndax pare nanu. Waaye yow yan bu diis. Yan bu diis foo jëm. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Yan bu diis moo nekkee à gauche di wër. Bodi moom moo nekkee à droite gën a xees. Moo ngem bu weex bi. Ñu ngi lewtoo. Yan bu diis bëggoon naa dem taxaw. Yan bu diis ak Bodi ñu ngi lewtoo.
Door na ko de.
Ah mais foog avertissement ama
Laa ilaaha illallaah.
Waaw.
parce que pour timit ñu mën a tàggale mbëri parce que combat bi.
Ma ne mbër boo ko yore da koy ja ma ne
Ah mais njool mi day dem ardo ah.
ah day dem ardo kay.
Day dem ardo, gaañ na
Mu ngi dem.
Dóor munoo dóor, munoo moytu kurpañ na nga dem ardo.
ko gaañ.
Moo non moom sax day gëmm.
Door na ko de.
Day gëmm.
Ah, day gëmu, buy dóor day gëmu.
Day gëmm.
Amul retour, amul aller. Foog mu dem ardo. Mais lii c'est pas normal.
Day gëmm ndeysaan.
Boo yore xale da koy jàngal bëre, jàngal ko xeex.
Balla Gaye ngi toog cumbukaayam ne pat.
Waaw, ndeysaan.
Dëgg la.
Siteu ñu ngi ko ëmb moom it ci biir cumbukaayam.
Waaw.
Muy tuuroo ay saafara.
Tey.
Waaye man li ma jaaxal tey mbokk yi
Waaw.
Ah.
mooy Balla Gaye sérénité bi ma gis mu àndal.
Ah, dal na de.
Musu ko am.
Pour la première fois
Balla musul
Ci làmb.
ci 29 combats tey ma lay soog a gis Balla Gaye dugg ci làmb calme ne mu calme.
calmé nii. Waaw.
Na tekk na dal.
Xaw ma nag loolu lan moo ko waral.
Ah, xëy na ay tegtal la.
Waaw.
Tegtal la. Mbër moom lu mu def ci làmb rek tegtal la.
Ndeysaan.
Rawatina nag mbër mu mag. Waaw. Tegtal la de. Waaw.
Mais at ñu xam fan la dëgg gi féete.
Looloo wér.
Ñu xool tey ndam li.
Waa kii xaalam bu mag bi mu yor moom.
Waa kooku day bu ko andi woon fii.
Ak tàngoor wi, ak tàngoor wi xam ne ku ko joxoon nga glacé ko.
Caatu Yoof a ko yor.
Waaye fi nekk da ko joor mu yàqu, xam naa ne.
Caatu Yoof leer na man ah est-ce que saraxewu ko?
Ah, mën na mooy dëgg de.
Ah saraxe ko de moo gën mu toj ko.
Mooy dëgg de, waaye toj ko moom erreur la.
Waaw, Caatu Yoof ndeysaan.
Bu ko seddaloon day.
Mooy daje ak Jacob Baldé.
Ndeysaan.
Combat boobu tamit di combat bu doy waar.
Waaw.
Ah.
Jacob combat gënu ko rëy.
Ah. Déedéet.
Déedéet. Loolu doy na journée.
Ndeysaan.
Loolu rek journée la.
Waaw.
Loo ci toftal doy na.
Day gis combat bu metti bu neex.
Ay xeexkat lañ.
Maa la ko wax.
Ñu ñeme xeex lañ.
Waaye dama ne man li ngay def a wóor.
Ñu ñeme dóor lañu.
Man li ngay def moo wóor. Waaye ñaari xale yi génn léegi nañ leen jàngali bëri ak xeex.
Dëgg la.
Ah yéen bu diis jox nañ ko avertissement.
Ah waaye dina ko am, foog mu am ko.
Ah c'est normal.
Ah waaye foog mu am ko waay.
Waa ñoom dañu bëgg a bëree lang taxaw leen ci digg géew bi yaa xëyta nag ngeen bëre nag.
Waaye dara te yow làng di mënoo ci dara.
Ah bëre leen ci digg géew bi.
Waaye looy daw tuuti làng bëre ci digg bi fii la consul.
Ah.
Bàyyi leen naxaate bi.
Ah.
Tappale yi bàyyi leen ko.
Doxe boor rek.
Waaw, loolu mooy lan. Fii la consulté fi war a bëree.
Bëre leen bëre leen bëre leen mu gaaw jeex.
Waaye yow bi nga jël xaalis bi ci
Kan? Non.
biñ la jox xaalis bi da ngaa toog ci taabal. Non, raay raay bi moo ëpp, raay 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 bi moo ëpp. C'est pas normal. Man mu ndaw ñu jox la jeex. Nañu bëree.
Ndeysaan. Waaw waay bëre leen wa
Waaye yow bëre leen waay. Sa waay daa mel ni dañoo laal R4 bi de. Waaw, bëre leen.
arbitre bi Arbitre bi xam naa moom sax pourtant dafa mel ni arbitre bi yey nañu. Ñoom gisoo joxaat na yéen bu dis avertissement, avertir na encore Badou, toogal noonu Kandaw.
Ñu ko ci c'est pas normal. Waaw, toogal noonu fii, toogal suuf,
Waaw.
toogal suuf. Ki mooy kan?
Boole boole.
Boole ah boole moo bëre sànq.
Boole. Mais boole yow lañ jox victoire.
Maa daan waaw.
Waaw, mais xam nga dañu gis benn moment nga jël coup mel ni ku def quatre appuis, mais def joto biñ arbitre bi demee VAR defoo quatre appuis.
Waaw. Waaw. Eggul foofu sax, moom moo def quatre appuis si boppam.
Ah, moom moo def quatre appuis.
Moom moo def quatre appuis, ma jug dalaat ci kawam, mais encaissé naa ay coups daal, waaye làmb moo mel noonu.
Waaw.
Mais père, damay njëkk a sant sama yaag sama pap. Barki Seydina Muhammad, man maay caat, mais dañoo man maay caat, mais dañoo bàyyi fépp si man. Samay mag ñoo njëkk a ñëw takk ngemb, mais dara baaxul. Xam nga kër gi ba léegi dañuy fay luwaas, te man damaa war a dindi loolu. Waaw, damaa war a dindi loolu.
Waaw.
Waaw, damaa war a dindi loolu, comprendre nga? Waaw, mais maa ngi sant sama ñaari booy yi nga xam ne dañoo yàgg sonn si man.
Bii mooy sa ñaata combat?
Bëre leen.
Mooy sama huit victoire.
Mooy huit victoire.
Aw ma defet.
Amagoo défaite.
Non, non.
Mais xale bi champion la ah.
Billaay wallaay.
Jàmbaar dëgg la.
Li ma
Huit combats, huit victoire.
Non, der la.
Waaw, dama manager bu ma yoroon, xam nga rek da ngay waaru. Dama doon bëre journée yoo xamante ne amul woon temps de nii, yaa ma gën a xam, mais maa ngi samay huit victoire. Mais bëgguma laajte mbër, mais maa ngi tàllal laat sama loxo ngeen ñaanal ma suma yéen.
Ban écurie nga nekk?
Man maa ngi équipe Pikine bu ak naa, waaye yëpp laa yeewoo, fa laay defee lépp.
Dëgg la.
Waa di profité di sant sama grand général bu Malika. Comprendre grand général bu Malika ak 100% bi yëpp, ñoom Diop doo wàcc ba suuf di ñaanal armée benn baraak ak Bulldozer, yàlla na yàlla may ndam.
Lamb amul, lamb amul saar, entraînement rek ak jom.
Waaw.
Te moytu borom ñaari yaari Lagos yi.
Waaw.
Moytu borom ñaari yaari Lagos yi.
Waaw, incha allah.
Góorgóorlu rek, yàlla waxu kenn dara.
Waaw, bu soobee.
Waaw, yàlla waaw.
Tey bëre nga combat bu metti, mais combat bu neex.
Waaw, billaay wallaay père.
Combat boo xam ne, mais Ndiouga, arbitre bi temps bi na mat mu arrêté combat
Waaw.
Waaye dëgg dëgg, waaye dëgg dëgg.
bi. Ah, vraiment mais yéen bu diis moom vraiment.
Fi ñu ngi lekk temps bi ci zéro.
Ah.
Di sant yàlla rek, santaat yàlla. Di santaat yàlla, di santaat sama.
Waaw.
Man lii mën naa ko, lii mën naa ko.
Léegi ñan ngay sant rapidement?
Waaw, di sant sama yaay, sama di sant sama mag, di ñaan sant waa Dubaay bi, Caaro yi. Bàyyi ma kenn, yëmbal bi yëpp, benn baraak bi. Armée benn baraak ak bi laser d'abord di leen ñaan di félicité Bouba Diop yaa ngi dégg, Zara Malika wàcc suuf exemple sama gars, yàlla na ko yàlla may ndam. Nuyu waa équipe parfait bi yëpp, comprendre nga, di ñaanal sama ñetti seex yi, Laat Ngeer, ah, Aara Thiam ak Assane Gombaay, sama lonko lépp moo ko sonn, barki Seydina def lépp amu fayam. Fatou yaa dama sama xarit, sama jigéen, kontaan naa ci moom, sama mag ak xale yeeg sama yaay, waa koñ bi, mais yëpp maa ngi sant si ñoom, jàpp nañ si bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama boy Hamza ak waa ko ñëpp, Pa mu ndaw, bàyyi ma kenn, Pa Abdou, di nuyu njaxas gi ak booy koñam beeg ñëpp, kontaan naa, gis naa teewaay bi.
Jaajëf. Jaajëf.
Waaw, di nuyu sama waa kër, sama ñëpp, di nuyu waa Arab 75 Aliou Fat Fat, maa ngi wax décourage, maa ngi wax décourage mbër, billaay walaay, di nuyu Arab 75 bi yëpp, bàyyi ma kenn, waaw,
Jaajëf. Jaajëf champion.
Jërëjëf.
di nuyu ñëpp, Saaluwaa bi tamit bàyyi ma kenn, mais Fat Fat Seex bu ndaw, sama booy, sama doom, Seex bu
Jërëjëf Boole.
Jaajëf, jaajëf.
ndaw, kontaan naa bu baax a baax, waaw, di nuyu sama yaay ñëpp.
Jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Xam naa dinañ la invité Alburax.
Nga góorgóorlu. Nga góorgóorlu te moytu borom ñaari yaari Lagos yi.
Incha allahu rabi. Félicitations et mes encouragements. Waa Babou, waa incha allah.
Waaw, na nga góorgóorlu.
Jërëjëf.
Te nga moytu.
Jërëjëf ndeysaan. Mais Ndiouga arbitre yi yéen bu diis, yéen bu diis jógewaat na ci docteur bi.
Waaw. At bu yey nañu, yey nañu.
Arbitre bi nag dafa mel ni yay nañu ah Ndiouga.
Yey nañu quoi, yey nañu. Boo gisee mu forcé leen pour ñu bëre, xam na ne dañuy lekk temps bi te bëre wuñu.
Waaw.
C'est pas normal. Ñaar lu dee dee kenn mën na ca war a mën a rañaan sax. Wala nga jàpp tànk sax képp ko, mais dara.
Ah, yéen bu diis moom.
Taxaw la. Raay. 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 Yàq na xaal ba de, ma nga ne.
Ah, mais Thiatou Yoff dafa mujj yàq xaal bi ah.
Teg ko fenn.
Waaye loolu lépp ay tegtal la. Ah, mais ñii dafa mel ni xam naa li leen dese matul une minute.
Déedéet. Léegi ñu atte leen ñu dem ñibbi.
Te nag journée bu toll nii boo fexee ba am ci combat, boo ñëwee da ngay def farata.
Waaw, waaw. War nga def si kéemtale.
Parce que bëre daan ak daanu ñoo ànd.
Dëgg dëgg nga mën a wane sax lu tax ñu joxaat la beneen combat.
Waaw.
Parce que combat yi da lay permettre nga am ouverture, mën a am yeneen adversaire ba nga xam ne boo ñëw amateur rek, téléspectateurs yi ak ñi bëgg làmb dañ lay bëgg, parce que bés bi ñu la tëggalee da nga wane njom, wane ngar mi, wane jàmbaar, wane fulla ak fayda, ba buñ la tëggalee dinañ neex a ñëw ci làmb.
Vraiment, vraiment. Ah.
Waaw, parce que daal xam naa ne saful suukar saful xorom.
Mais raay, lii mën naa ko man, lii mën naa ko man ancien couloir bi.
Ah, gisoo jëlaat na avertissement. Est-ce que bii du quatrième avertissement? Kii aussi bii mooy troisième avertissement.
Ah.
Ah, est-ce que temps bi jotul?
Voilà, 5 5 5 avertissement, ñàkk na,
Dafa mel ni
Jeex na.
match nul.
ñàkk na.
Kii moo gagné
Ah, Bu gagné yéen bu diis.
Waaw.
Ah mais non.
Cinq avertissement yi la.
Ah mais.
Ah mais nag Waaw.
Avertissement yi bari.
Pourtant Bolle moo dirigé, kii moo dirigé combat bi de. Kële na le moo dirigé combat bi.
Amali.
Waaw. Badou.
Yan bu diis ah.
Bodi moo dirigé combat bi de.
Mooy Bodi ah, mooy Ndamali.
Waaw.
Moo bëre bëre bi ah.
Moo bëre bëre bi de.
Moo bëre bëre, moo xeex xeex bi. Wax
Mais Ndiouga.
Avertissement yi bari.
Combat bii nga xamante ne moo dox ci Siteu Balla Gaye.
Waaw.
Ban combat la lay fàttali ci lambi démb?
Mu ngi may jox Babou Diol Manga 2, mu ngi may jox Moustapha Gueye Balla Beye numéro 1, mu ngi may jox Moustapha Gueye Tyson, mu ngi may jox Balla Gaye Modou Lo, mu ngi may jox Balla Gaye Balla Beye numéro 2. Waaw, journaux yëpp journaux yi lay weccool. Boo gisee lamb tey ji daal, lamb démb la mandil. Lan moo leen wutale? Xanaa ngërëm gi ak ngom gi nga xam ne moom la mag ñu njëkk.